Acca, ñu ngi taxawal ak Bara Diouf Imama. Bara, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Ak gëj a gise bi ak waaw, foo nekkoon?
Mbay, maa ngi lay fay. Maa ngi fi, maa ngi si dëkk bi, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Dañoo gis chaque jour événement Wally rek ngay génn, ay anniversaire, ay kii, mais doo génn n'importe quoi.
Comme soirée yeeg affaire yooyu.
Waaw, soirée doo génn, même Wally anniversaire ba anniversaire defe naa lañ lay gis.
Waaw, loolu li ko waral mooy maa ngi sant Yàlla, di julli si Yonent bi, di gërëm waa Sénégal yëpp, di nuyu ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, képp ku ñuy seetaan. Loolu nga ma laaj am na solo si man, ndax Wally suma xarit la, suma mbokkum taalibe la, maag moom ñoo bokk Serigne Touba. Suma xewlee da siy def lim man ak lim mënut, lu mu yëg si man def si lim man ak lim mënut. Kon su xewlee yoon la ma génn soutenir ko, nekk si wetam ba kere Yàlla defal ko si ndam, incha
Ñu bëri dañuy inquiété wu yenn saa yi parce que bu njëkk ba li ngay fréquenté Wally ak lii nii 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 bokkul, parce que bu njëkk ba chaque jour dañ naan sax yaay kilifaay waa Wally bi Papa Thione di dund ak bi mère bi di dund yëpp, chaque jour yaa ngi si wetu Wally, mais ñoom bi ñu wàññee ko ba tey fi mu nekk nii gisatuñ la ak Wally.
Allah. Ñu ngi may gis ak Wally kay. Wally maag moom bokk nu ñuy doxe. Wally musique sax la di doxal wàllu musique am, man ma am si waar wu ma nekk di ko bay, si waar woowu lay nekk, waaye du tee heure bi ñu war a gisee ak heure yi ñu war a gisee ñu ngi koy gisee, déggante si heure yi ñu war a déggante ak ni ñuy déggantee ñu ngi koy déggante.
Lan moo tax tey nga ni fu Wally jaaxlee rek man lay gis? Lan moo tax loolu?
Loolu waxuma ko, loolu sa wax la.
Lan moo tax loolu?
Mais it muy féete 40 ans, ñu ci bëri ci sénégalais yi ne ñi nga xamante ni ñoom la doorandooroon ci ba muy door, am na ci ñoo xamante ni gisuñu leen.
Loolu moom du sama wax.
Tey nan nga mën a jàngatee kàddu yooyu nga xamante ni ñenn sénégalais yi ñu ngi koy wax, ku ci mel ni Ameth Thiou ak keneen ak keneen?
Xam nga Yàlla mooy def àdduna, lu nit rafetal rek dana rafet, lu nit ñaawal dana ñaaw. Su fekkee ni Wally dafay féete 40 ans, am ñoo xam ni da leen daan gis, nit ñi dañ ko daan gis ak ñooñu te gisatuñ ko, ñooña xaj ña dañoo occupé yeneen i liggéey, nekk si leneen itam war koo def, ndax àdduna du toujours nit ki da ngay ànd ak nit ki rek di dem. Partagé dafay am, waaye tàqaliko dafay am. Te Wally képp ku ma gis mu ànd ak moom ba àndatut ak moom, ñoo ñaar ñi ngi si jàmm, ñi ngi waxtaan si jàmm, ñi ngi déggante si jàmm, ñi ngi jëf jàmm. Dari nag nit ki ba si yow mii di ma laaj, du ña nga daan àndal daaw ak daawaati jéeg ba tey yéen a ngi ànd. Jot ak ñàkk jot, kenn ñaanul Yàlla di ñàkk jot saa su ne nga nekk si benn affaire, ndax bëy dafay weesu mbote, foofu rek la. Waaye Wally amut ak kenn xaar ma Yàlla, ñi mu daan àndal it amu see kenn xaar ma Yàlla si li ma xam.
Ñu ngi dégg tamit ci wewu bëy que ni surprise bi nga xamante ne moom lay waajal sénégalais yi, rawatina fansam yi, moom mooy retour Ameth Thiou.
Ah, man de wax dëgg Yàlla, loolu lépp lu ma si wax lu nekk dina doon loo xam ne leeruma, ndax man dama fas yéene dunde li ma jàng te Sëñ Tuubaa bind ko, minal xaq jaa al xaq, mooy dëgg, jëf dëgg, wax dëgg. Loolu nag wax dëgg Yàlla si yow laa ko dégg, waaye man wax dëgg Yàlla leeruma, man nag lu ma leerul du ma si wax.
Mais yow en tant que kilifa Wally, boo loo xam koo xamante ne yow rek yaa dañuy xool, yow rek yaa fi kilifa, est-ce que gisoo Bara Diouf su la dara kiiwee xawee ñaaw nga dugal sa loxo moo gën nga bàyyi Wally ak xale yi?
Dafa am lu ñaaw,
Maanaam dox ci tànku jàmm daal.
dafa am lu ñaaw te amul tànk jàmm.
Waaw, tànku jàmm. Comme ci su ñëwul nga comme bi ñu kiiwee nga xuloo.
Ameth Thiou fu mu mën a nekk moom Wally la fa.
Non, mais nga communiqué.
Wally fu mu mën a nekk Ameth Thiou la fa, ñoom ñaar benn la, ñoo tàmbaleendoo, ñoo doorandoo, ñoo defandoo lépp.
Dañoo gis ni yow Wally même que
Seen diggante rafet moo si am, waaye ñaaw amu si. Ameth Thiou du def si Wally lu ñaaw, Wally du def si Ameth Thiou lu ñaaw, ndax ñoo doorandoo, tàmbaleendoo, Ameth bokk si ñi ko jàppale. Kon lu ñaaw man gisuma ko si, ndax mësuma dégg ci seen diggante muy Wally muy Ameth Thiou kenn koo xam ni wax na si làmmiñam mu dugg si sama nopp si sa morom lu ñaaw, mësuma ko fekk. Te lu ma fekkewut mbay du ma am droit wax si, Man lu ma xam rek lay wax.
Noo gisee anniversaire bi? Ndax mi ngi avancé, dañoo ñëw fekk gis nga yor benn monture boo xamante ne monture or la, jékki-jékki rek puisque kii ko waa da nga ñëw rek tàllal ko waa kii.
Lii lamp la.
Lamp ko Wally.
Lii lamp la.
Waaye lan moo tax nga torsu ko Wally?
Lamp bi yow sax mën naa la ko tos.
Mais lan moo tax nga ñëw rek taf ko si kii Wally bi?
Kii Madinatul Munawwara fa la bàyyi ko si Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kii day leeral li lëndëm.
Ah, da nga gis ne anniversaire dafa lëndëm.
Waxuma dafa lëndëm, dama ne.
Mais lan moo tax nga indi ko rek ah joxoon ko Wally? Man loolu moo jaaxal.
Kii day leeral lu lëndëm kii.
Mais lan moo tax nga joxoon ko Wally? Man loolu moo jaaxal. Ñëw rek jox tàppal ko ko.
Déedéet, lii bu Lii buñ ko defee nii, xoolal fii, dañuy bëgg lu leer rek moo tax ñu def ko, waaye lii jàmm rek la, ndax torche boo ko yoree da ngay bëgg a leeral.
Mystique la wala lan la? Adu kii baara.
Ah, baara moo nekk.
Acca, loo gis ci anniversaire bi?
Jàmm.
40 ans.
Ak salaam, xéewal ak mucc ak teraanga ak sutura, di ko ko ñaanal Yàlla defal ko ko, ndax moom su ko Yàlla fayee xolam, xolam kese, su ko ko Yàlla fayee, lim bëgg a def dana ko def te Yàlla rek tax.
Ndeysaan. Tey mu nar a dundaat anniversaire am ci absence su yaayam ak i papam ba ci sëram. Tey lan nga koy yokkaat?
Sa'iqatil mawt.
Tey lan nga koy yokkaat loo xamante ni dina gën a dalal xelam, delloowaat xelam que ni Yàlla mooy dogal?
Kullu nafsin sa'iqatil mawt. Bakkan bu mos dund dana mos dee. Yàlla dee la njëkk a bind si dund, kon ku dund da nga dee. Yenent bi moo gën ñëpp, laataa muy doon ki mu doon, doon li mu doon, jaar fi mu jaar, am li mu am, daa ñàkk ndey, ñàkk baay, ñàkk ñëpp ak i doomam sax nag. Muy man di yow, kenn ku si nekk am na nattu bu la Yàlla teg. Kii bu ñàkkut ndeyam ñàkk na baayam, wala kii ñàkk baayam ak ndeyam, loolu lépp nattu Yàlla la. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Si Yàlla la ñuy jóge, si Yàlla la ñuy delsi. Xanaa loolu leer na.
Dañoo gis ne nee nañ
Kon maanaam loolu du doon dara loo xamante ni mën na ko empêcher ba li mu bëgg a def du ko def, ndax way juram Yàlla moo leen boole woon, mu jaar si ñoom ñëw si àdduna. Yàlla ma defoon loola nag moo defaat lii. Di ñaanal Yàlla ñooña nekk àjjana ñu gën a kawe si doole Seydina Muhammad.
Jërëjëf, jërëjëf.